Asalaamaaleykum, man maa dellusiwaat pour ñu yeggali waxtaan bi. Waaw, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ils ont levé l'immunité parlementaire de Sonko. Pratiquement du lu ñu bett, du lu ñu bett. Ah, ñu ngi ko doon xaar, mais ça fait mal, ça fait mal au cœur. Ñu nekk def Sonko nii, ah, métti na trop te kenn mënu koo faj ku dul ñun. Ñun rek ñoo ko mën a fajal suñu bopp. Waaw, je pense que jóg jot na quoi. Depuis boobu ñu ngi naan jóg jot na, jot na, jot na, mais mu ngi doog a jot léegi lay doog a jot. Donc ku mu intéressé rek mun ngaa jóg. Ku fa xamante ne Sénégal soxal na la, mun ngaa jóg quoi, parce que d'après samay information, d'après samay source, tey ci guddi gi dinañ ko dem jëli, parce que ñoom levée d'immunité parlementaire bi rek lañ doon xaar pour dem jëli Sonko. Léegi am na, léegi dara téyetu leen, dara téyetu leen quoi en ce moment. Ok, loolu rek moo leen bloqué woon, mais en ce moment dara téyetu leen. Ils vont le cueillir. Ñu ko jëliwul tey ci guddi gi moom dina ma xaw a jaaxal quoi. Donc appel bi may def mooy patriote yëpp nañ jóg jubali kër Sonko, protéger Sonko. Ok, man jot naa ay information comme quoi que biir gendarmerie problème mu ngi fay commencé am, parce que ñu bëri gendarme ñu bëri d'accorduñ lañ nekk di def Sonko ni. Même dans la police la même chose, mais gendarmerie moo ëpp ay nit yoo xam d'accorduñ quoi que biir police. Ok, même pénitencier yi, ah, fële ci Rebeuss nee nañ d'accorduñ liñ nekk di def Sonko, et ils vont profiter aussi ci situation bi pour revendiquer seen quelques droits quoi. Donc damay ragal ministre de la justice accordé leen droit yooyu wala def leen ay promesse, defal leen ay promesse, ah, ba ñu dellu ginnaaw. Sonko moom, Macky Sall kenn mënul fexe ba du tëj Sonko. Man maa leen ko wax, bakkanam la teg, bakkanam la teg quoi. Ni li ma leen, comme ni ma leen waxee, kenn mënul fexe ba du lever immunité Sonko. C'est la même chose en ce moment, c'est la même chose aussi pour l'emprisonnement de Sonko. Bakkanam la teg. Nit ku bon la, ku bon la. Fekk dafa défier Sénégalais. Xam nga Sénégal souvent da ngay dégg ñu naan naar dafa ragal, naar dafa ragal, mais en réalité naar ragalul, ñun ñoo ragal, ñun ñoo ragal quoi. Lan moo tax ñun ñoo ragal? Afrique ba Afrique daj, dëkku naar yi rek ñoo libre. Afrique ba Afrique daj, dëkku naar yi rek ñoo am liberté. Amul benn tubaab, benn pays tubaab bu yëpp dëkku naar yi à part Irak. Te Irak liñ ko def ñun ñëpp gis nañ ko. Ok, il fallait ñoom ñu nekk ay pays de 40 pays boolewu ci NATO, moom mooy NATO. Ok, ñu boolewu ci seen organisme boobu ak ay moyens yoo xamante ni defuñu ko sax ci pendant la deuxième guerre mondiale. Moyens yooyu la ñu utiliser pour dem attaquer Saddam. Ok, la même chose lañ def pour dem attaquer Kadhafi. Te pour ñu mën a attaquer Kadhafi, pour ñu dem mën a attaquer Kadhafi, ah, Libye laa bëggoon wax, ma naan Irak. Pour ñu mën a attaquer Kadhafi, il fallait certains présidents africains collaborer ak tubaab bi. Mooy loolu la Ablaye Wade def. Ablaye Wade, ah, je le respecte, je l'estime et tout ça, mais loolu la def pour ñu mën a attaquer Kadhafi. Dëkku naar yëpp, dëkku naar yëpp ay nekk en Afrique dañu libre, ils sont libres.
Parce que seen bakkan lañ ciy teg, duñ bàyyi benn pays occidentaux di leen manquer respect. Amul benn pays tubaab bu nekk ci dëkk naar di fa semer la pagaille, ça n'existe pas. Mais Afrique noire, Afrique noire, surtout Afrique boo xamante, surtout les pays africains yu France colonisé, c'est de la merde rek moo fa nekk. Affaire, c'est les pays les plus pauvres en Afrique, parce que lu ñu am jox ko France, lu ñu am jox ko France. Macky Sall, il est temps mu dem, te loolu su ñun la dépendre, loolu su ñun la dépendre, dépendrul ci kenn ku dul su ñun. C'est que xoolal démb bu muy wax bi muy vacciné wu, mu ne bu Sénégalais yi vacciné wul, mu jël vaccin yi may ko pays africain yi ko soxla quoi. Am na ay pays africains yi ko soxla. Mel ni moom baayam moo jënd vaccin yi, mel ni xaalisu maamam lañ jëndee vaccin yi quoi, mel ni xaalisam wala moom xaalisam lañ jëndee vaccin yi, mais xaalisu Sénégal lañ jëndee vaccin yi bàyyi. Tu comprends? Waa ji heure bu génnee nu ko neex lay waxee Sénégalais, heure bu defee sortie nu ko neex. C'est comme daf ñuy insulter quoi, c'est comme que daf ñuy mbëlee quoi, ni munu leen ci man dara quoi. C'est comme loolu la nekk di wax Sénégalais. Léegi moment bi ak ni dëkk bi tàngee ni marabu yeeg ñëpp na teg, loolu rek ça montre ne Macky jënd na leen ñoom ñëpp presque, ñim ci jëndul barewul. Tu comprends? Loolu dafa ñaaw quoi. Kilifa bu fekkee Yàlla daf la def nga nekk kilifa ci réew, Yàlla mënoon na laa def nga nekk golo, wala Yàlla def la nga juddoo ci famille boo xamante ni kenn faalewu leen, mais Yàlla def nga juddoo ci famille boo xamante ni, nga juddoo ci geño boo xamante ni suñu borom moo ko jox boobu cër. Tey dafa am ay responsabilité yu la mag yu la war quoi. Yow en tant que kilifa boobu noonu, dafa am ay responsabilité yu la war ci réew mi. Mais pas seulement rek boo bëggee terrain ñu jox la terrain, pas seulement boo bëggee ay tool ñu jox la tool, pas seulement boo bëggee xaalis ñu jox la xaalis, pas seulement boo bëggee passeport diplomatique ñu jox la passeport diplomatique jox ko say doom, pas seulement yooyu rek quoi. Bul xool say intérêt rek quoi, xoolal sa diggante ak sa borom quoi. Xoolal ni réew mi ñi topp sa ginnaaw di la déglu dafa bari, te intérêt wu ñooñu nga war a topp. Bul topp sa intérêt ak sa intérêt wu njaboot rek quoi. Moo tax yenn activistes yi di saaga yenn marabu yi, d'accord ma ci quoi, d'accord ma ci. Mais souvent boo xoolee ba xool damay comprendre seen mer quoi. Dañoo mer, ils sont très fâchés, très très fâchés quoi. Dañoo mer parce que tey ñooñu tey bu ñu jógoon arrêté Macky, Macky arrêté, parce que ñooñu ñoo gën juddu Macky. Ñooñu seen juddu moo gën juddu Macky. Ñooñu tey bu ñu doon séddale dëkk bi, ñoom ñooy ëppale Macky ci dëkk bi. Donc am nañ cëru wax, te bu ñu waxee ñu déglu leen. Mais ñoom ñëpp ñu ne teg, donc ñoom ñëpp c'est des complices. Léegi nag tey jeunesse bi nga xamante ni ils sont derrière Sonko, yegg si nañ ci moment pour ngeen wone seen force, yegg si nañ ci moment pour ngeen wone vraiment est-ce que c'est vrai que Sonko jaral na leen ko wala jaralu leen ko. Meeting yi mës a am Dakar, fu Sonko génn, c'est des milliers de personnes ñoo koy topp. Mais ana ñooñu, fu ngeen nekk? Ana ngeen? Vous êtes où? Ñu doon dem ci meeting Sonko yi, ana ngeen? Fu ngeen nekk? Du ngeen génn ngir Yàlla dem kër Sonko protéger ko? Déjà jeunes yu bëri ñu ngi kër Sonko instant bi. Ña fa ëpp instant bi buntu kër Sonko, ña fa ëpp waa FRAPP dégage la. Mais ça fa ñaaw, c'est honte. Où sont les patriotes? Fu ngeen nekk? Ana ngeen? Génn leen réseaux sociaux yi, ngeen dem protéger Sonko sa waaye dinañ ko jël si tey ci guddi gi de, dañ koy yóbbu. Te bés buñ ko tëjee yàqu na, c'est fini. Parce que un, dañoo bëgg a toj gàllaajam. Xam nga dafa am benn période Sonko dem wuy ji ci affaire dialogue bi, mën na leen Sonko bu ngeen seetloo siège bi mu toog ak bis ak siège bi ñeneen doon toog bokkul. Dem leen, vidéo yaa ngi ci internet. Ñëpp na ma grand looy wax ni patati patata. Ma leen il faut observer, nit da ngay seetlu, seetlu dafa baax. Effectivement bi Sonko jógee foofu après kenn déggaatu ko, dafa xawoon tëdd feebar tuuti. Fekk jour boobu noonu lañ ko laal. Macky.
Pandémie coronavirus bi da see profité régler lu bari lu mu bëggoon régler. Est-ce que comprendre ngeen? Voilà, moo tax ma bëgg na ñëpp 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 partager live bi nii, comme ça mu jot plus de personnes jot ci. Ñu dem kër Sonko, dañ dem fanaani kër Sonko. Ku mun a yor sa sac, def ci ay pain, def ci ay ndox, def ci ay sandwich, def ci yaa xam loo ci def, surtout tàndarma ak affaire yooyu. Tàndarma moom boo ci lekkee ñaar mun ngaa dox toute la journée doo xiif. Ngeen dem kër Sonko. Saga mag yi dafa war a génn Sénégal. Bu ñuy xeex ak policier ñu xeex ak ñoom, bu ñuy xeex gendarme ñu xeex ak ñoom, bu ñuy xeexal nañu xeexal, nañ ñu bombardé, on s'en fout. Il faut ñu dem, il faut ñu dem kër Sonko. Actuellement point de rassemblement bi c'est kër Sonko, kër Sonko la. Parce que boobu ba léegi ñu ngi gagné temps quoi, ñu ngi gagné temps ñoom di def li ñu def. Xam nga temps yi la ci ginnaaw waxoon naa leen que Adji Sarr ay parents am jot nañ xaalis. Parce que boo xoolee bi coow li amee ba parent bi Rasta Sarr, papay Adji Sarr, coow li bi mu amee quelques jours après génn na pour wax ni que munul gis doomam, munul wax ak doomam. Gars yi di kaas affaire boobu, ñëpp di ko jàppale ci loolu. Mais instant bi est-ce que déggaat ngeen ko muy wax? Déggaatu leen ko muy wax de, te du wax. Parce que il a reçu de l'argent, jox nañ ko xaalis bu bare bare bare. Moo tax mën a la baadoolo boo ko nekkee ci sa deret la, boo amul sens lépp loo jur du ñu am jom, du ñu am fayda, du ñu am personnalité, du ñu am lu ñuy bañ. Parce que à la fin li nekk ci aji feeñ na ci baayam. Donc papa ji doomam rek la jur. Au début boo gisee yenn mbokk Adji Sarr yi nekk yi dëkk Pikine bañ leen interroger, li Adji Sarr mel rek la ñu wax, ku dëgër fit la, ku lii la, ku ay tooxi doon depuis mu nekk xale, ku lii la, ku naa la, ku bon la, ku jubadi la, ku nangam sàng. Mais pratiquement boo xoolee en ce moment discours boobu noonu changé na. Léegi il parle que jeune fille bu bien la, lu mu la wax dëgg la, lu mu la lii lii ak lii ak la la. Dame Dieng bi moom leeral doomi xaram boobu moom it du ngeen koy gis lu bare quoi, du feeñ lu bare, il est dafa discret. Mais lépp lu bon lu ñuy liggéey ci internet bi moom moo xoolal TFM, tout ce qui est technique en matière de informatique Dame moo koy def, moo koy liggéey. Moo tax Youssou Ndour Dame rek la respecté. Te Dame man ci ñi ko defar laa bokk, man ci ñi ko defar, ci lu tax qu'il est devenu ce qu'il est devenu aujourd'hui, man ci laa bokk. Xoolal Abdoulaye Sylla, Abdoulaye Sylla Dame Dieng moo njëkk a am photom, après man maa am ko. Dame Dieng moo ko njëkk a publier ci internet bi pour lan? Pour chantage Abdoulaye Sylla. Donc aussi Abdoulaye Sylla embauché ay nit yoo xamante ne du ma tudd seen tur, mais maa ngi ñoom am nañu affaire yu ñu war a lijjanti pour ñooñu dem ci site yëpp pour bloquer ay photo Abdoulaye Sylla wala ay article yu dénigré Abdoulaye Sylla. Kooku jaar su suuf ñëw ci man pour collaborer ak man pour samay site, pour mu collaborer ak man quoi, pour bloquer man aussi, pour ma publier ay information ci Abdoulaye Sylla. Mais man dama tey man yaa xam te maa ngi koy déglu rek, maa ngi koy déglu rek, di ko yoot rek. Moom it on va régler notre problème. Yaa xam te moo ko moom it Abdoulaye Sylla la ma yor ci moom information su ma ko publier réew mi tas, tu comprends? Mais man toujours rek lu bëri balaa may def damay consulter ay nit, damay consulter samay avocat, xool lan la ci loi wax, la dëkk bi ma nekk surtout lan la ci yoon wax, lan lañ ma permettre, lañ ma permettre quoi, comprendre? Mais du ma topp ay quelques nit rek yu naan ma publier li, publier li, te ñoom ñu ngi toog fu la dalee bu coow ne kur ñoom duñ jóg. Parce que affaire Sonko bi rek war na ko xam nga, ñu jógul pour Sonko duñ jóg pour man sa waay. Donc moo tax ma ne jóg jot na. Yaa xam foo nekk ci Sénégal, boo munee dugg oto ñëwal dem kër Sonko. Guerre bi Dakar la, guerre bi Dakar la. Xam nga yaa ngi wax ci ne leen raison yi, mais raison yi lan moo fa nekk? État bi raison yi intéressé wu leen, mais lépp a nga Ndakaaru. Ndakaaru mooy nekk champ de bataille foofu, on fera face à Dakar. Man maa la ko wax.
Parce que Macky dafay indiscipliné. Xoolal Macky bi mu toogee ci réew mi ba léegi, moom ak njabootam rek ñooy am yaram. Sénégalais yi di gën a jeex, moom mooy gën a ay am yaram. Ok, moom ak ay ministre am, ministre am yëpp indiscipliné, amul ma Demba, amul ma Samba, arrogant comme pas possible. Ay député am arrogant comme pas possible. Comprendre boo yi ko topp arrogant comme pas possible. Xoolal, xoolal, xoolal Moussa Sow, xam nga lu mu wax? Mu dañ koo jox xaalis pour COSER, dañ koo jox xaalis pour bopp militant wu APR bu jël photo Macky Sall def ko sa profil Facebook ak ci yeneen réseaux sociaux yi, ñu jox la 25 000. 25 000 boobu noonu xaalisu kan la? 25 000 multiplié par des milliers de personnes, mais loolu sa waay, c'est des milliards. Xaalisu kan la? Xaalisu sénégalais la. Excusez-moi, xaalisu sénégalais la. Doomu xaram la waay. Auto d'espionnage bi ñu retrouvé buntu kër Sonko, mais wax naa leen ko, naa leen publier ay capture d'écran pour wan leen ni wax naa leen ko, wax naa leen ko, mais duñ ma déglu. Wax naa leen oto bu weex tàll mu ngi ci buntu kër gi gaare di oto la boo xam ne ay matériel sous d'écoute yu sophistiqué moo ci nekk. Mais encore une fois, gouvernement bi ak service secret gi yëpp ak suñu renseignements généraux, ok, dinañ tëral ay plan, mais léeg-léeg nuñ koy tëralee du baax, moo tax toujours ñu leen di jàpp. Ay ngaaka lañ, ay ngaaka lañ yu bon, parce que am na ay matériel yoo xamante ni soxlawul sax nga ñëw ci buntu kër waa ji, même à 10 kilomètres mën nga intercepter appel yi nga bëgg a intercepter, communication yi nga bëgg a intercepter. Mais ay dof lañ, ay ngaaka lañ, xamuñu dara. Buy ku si jóg di rey làmmiñ. Yéen RG yi may seetaan, yéen gendarme yi may seetaan, yéen imbécile policier yi may seetaan nii, ah, di jéem a xam lan laay wax, yéen a ngi may déglu bu baax. Ah, bu leen ko Macky Sall jaral, bu leen jaay seen bakkan, bu leen ko Macky Sall jaral. Xam nga aji ak ay parents intelligent wu. Xam nga les gouvernements dañuy jeex, amul nguur bu jeexul ci kaw suuf. Ana Senghor, est-ce que dafay nekk ba léegi? Ana Ablaye Wade, dafay nekk ba léegi? Ana Abdou Diouf, dafay nekk ba léegi? Macky Sall dafay dem, te Macky Sall yàggatul dara, dafay dem. Donc yéen, Macky Sall mënul garantir seen sécurité à vie. Aji dafa dugal ci boppam situation boo xam ne aduna moo ko jaral ak xaalisu aduna, mais dina ko rëccu du yàgg dara. Dafay xale nag, instant bi dafay xale koo xam ne amagul 22 ans, dafay xale quoi, xamagul quoi. Buzz bi, xaalis yiñ ko promettre, bien yiñ ko promettre ak xaalis bi nekk di jox ay mbokkam, peut-être loolu lañ gis quoi, parce que ay c'est des pauvres quoi, dañoo judd ci pauvreté bu bon. Moo tax gis ne Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk. Ñàkk musiba la, baaxul. Moo tax ku si nekk boo mënee na nga liggéey ba dee. Xoolal, parce que ñàkk mooy waral, mooy pousser nit bu si yenn yi. Boo gëmul Yàlla dëgg, da nga def yenn yi. Fii Europe ak feneen, ñaata Sénégalais, Africain wala nit sa en général ñoo fa nekk di jaay drogue? Du jeex. Mais ñu si bëri à la fin dañ leen di jàpp, mais tarawul yeneen booy yi bu ñu ñëwee dañuy bëgg a am xaalis léegi léegi léegi, di dugg ci yenn affaire. Nga leen di gis fii ñuy dawal ay Range Rover, affaire yooyu. Gars yi na waaye sa waaye nii ni fekk xamuñu sa waaye li muy def. Ok, aduna jaru ko. Yow yoral sa Toyota Echo rek, muy oto yu ndaw yooyu nga xamante ni baaxul, na ngay daw naan rrrr, ñëpp di la ree, nekk ci rek, parce que à la fin bés a ngi ñëw, ah, waajo oto mboobu yow yaa koy waree quoi, te moom du am sax sa kalandoo bi nga nekk du yor ni. Yàqamte baaxul quoi. Donc mot d'ordre bi c'est sortez, génn leen quoi, parce que fii mënatuñ fee wax luñ fi waxul woon. Wax nañ lépp luñ waroon a wax, comprendre nga? Donc sortez, génn leen, génn leen quoi. Nañu arrêté live fi, arrêté lépp, ñu génn dem kër Sonko tey ci guddi gi. Sonko, gars yi waruñu koo jël si, te à partir de foofu, foofu la combat bi de commencé quoi, parce que c'est sûr que bu ñu demee kër Sonko, police ak gendarmerie dinañu jéem a attaqué. Waaw, foofu nag la affaire yi, parce que ñoom bu ñu defee nii rek, yeneen groupe yi ñëw seen ginnaaw quoi. Comprendre na? Parce que xeex bi dafa war a am ay stratégie. Actuellement bu fekkee Sonko ngeen di xaar mu génn, na leen génn leen, du ngeen génn, parce que Sonko wax na leen li ma leen di wax démb ci.
Ci conférence de presse am. Mais wax ji, il faut nga am xel dëgg pour mën koo décortiquer, parce que Sonko ci boppam daf leen laaj pour ngeen génn. Mais bu leen waxee directement, bu leen waxee ngeen génn, dafa am ay loi yu muy violer quoi, comprendre? Donc ba am na du tukk du leen wax ngeen génn quoi, du ko wax directement. Mais boo dégloo wax ji ni mu ko waxee, c'est-à-dire daf leen nekk di leen sax laaj seen soutien quoi. Moom mooy résistance boobu. Non, résistance bi nag waxul ngeen toog ci Facebook bu dee résister ci Facebook, résister sur le terrain ngeen wax. Billaahi wal kitaabu, bu patriote yëpp wàccee ci mbedd mi, Macky Sall la abal ñu Sénégal. Man maa leen ko wax. Mais foog mu jaral leen ko, foog réew mi jaral leen ko, parce que dafa yàgg ñu dund ci situation bu mel ni dëkk boo xamante ni sous-sol bi lépp richesse la: pétrole, or, phosphate, on a tout, on a tout. Lépp loo xamante ni soxla monde bi soxla na ko pour survivre, Sénégal am na ko. Ñun soxlawuñu France, ñun France soxla, on n'a pas besoin de la France. Soxlawuñu ndimbalu benn pays ci kaw suuf. Dëkk boo xam ne France moo ëpp det ci kaw suuf ba pare na def ñu dimbali, nañ dimbali seen bopp. C'est que France ndimbal bi mu ñu mën a def moom mooy mu bàyyi ñu tranquillement, te loolu ñu rek ñoo ko mën a xeexal suñ bopp. Tubaab bi jàpp ñu di ñu noot depuis des siècles ba léegi, ñëpp toog rek, toog rek, toog rek, kenn deful dara. Mais génn leen, génn leen. Man maa ngi def ay quelques affaires quoi, job ci ay quelques stratégies, donc mënuma nekk fii di def ay live yu gudd quoi. Donc je voulais juste jox leen message u Sonko quoi. Pratiquement daf leen laaj ngeen génn ñëw jàppale ko quoi, parce que loolu mooy devoir patriote yi, c'est-à-dire ngeen génn dem këram, boucler këram. Waxuma ay 100, 200 personnes, des milliers de personnes yi ko doon topp ci meeting. Vous êtes où? Fu ngeen nekk, génn leen dem këram. Foofu la guerre bi di commencer, xeex bi fa lay commencer.